Dama lay génne de.
Ah, Ndiaye Savon, namm naa la de, Ndiaye Savon.
Yaay, maa ngi.
Barki sëñ Fallou Mbacke, ba nga fi jógee laa gëj a lekk, gëj a naan. Boo ma gisee damaa wow koŋ.
Yow dóor kat nga amoo lu may wax ak yow.
Barki sëñ Touba, damaa xiif, dama laa namm. Jàpp la jéeri borom nag ak meew, yow foo jaar yoon la.
Déggal lool.
Barki sëñ Fallou Mbacke, Yàlla xàllal na la lépp. Ca kaw ca kanam, macha Allah.
Yaay, xam nga lan moo ma dal? Damaa ñëw fi sama diw jeex, ma dem Dubaay. Xam nga maa ngi nii Dubaay. Jàmb sama diw bu ne mu.
Wuyul sa doom ji.
Kàlla.
Ma.
Waa.
Fatou Diaw Fara.
Namm naa la de.
Fatou Kawka, ay Fatou Kawka, boo gisee li ma la jëndal dangay jooy ba want. Xaaral la li ma
Yow ma namm naa la, yaa ngi ci jàmm.
Daal yi siin laa la ko jëndalee siin. Sa daal yi daa karata, ñëpp a koy laajte.
Waa, xam nga ne man maay wujjam, lu tax jëndaloo ma man?
Yow an sa yaay?
Man aw ma yaay di, yaay sama yaay, yaay sama papa.
Man kay du ma sa yaay. Bu ma wax sa yaay. Fatou Kawka, xoolal daa xoolal daa cinq paires laa la jëndal, mais instant yeneen paires yaa ngi ci valise bi.
Ay waay, kaw kaw bi de bëgg nga mu sañ sama.
Yee, rafet na. Bàyyi ma. Rafet na de.
Waaye des na, xoolal. Des na yeneen dàll yu baree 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 bare yu ma la jëndal. Quatre, cinq paires laa la jëndal, cinq paires. Jëndal la yi yére.
Ah, man de mer naa.
Yére man moom ji xoolal jënd ma conteneur.
Man kay mer naa, man mer naa de, man mer naa.
Waaye yaay, namm naa la de.
Bilaay Njaay, maa la raw fuuf.
Waaye réew maa ngi daanu de, sama tee yaay mi ngi toj dëkk bi, sama tee bii. Hee.
Man de saa yu ma xëyee dugal la.
Mosta am sama tee dama jekk booy.
Man kay macha Allah, damay bañ nag ñu catu la nag, neel macha Allah, ndax yow dangaa jongo ma kaar, macha Allah, instant bi yaa raw indo.
Ku ràcc jëmale sa kanam mu dënn, yow dangaa neex.
Barke Sëñ Tuubaa, damaa bég ci yow, damaa bég ci yow de. Xam nga ndey dina jur doom ba pare kontaan ci moom, waaye man yaay sama idole.
Déggal Lu ci waay mën.
macha Allah. Ah, loolu neex na de.
Lu ci waay mën.
Kenn bu du ci dara, siisukat bi dee ngi taxaw di ree rek.
Kan la?
Jàpp la jéeri borom nag ak meew yi.
Ku bañ a gis naa ko de, ku bañ a taay jongo ma na de, gis naa ko muy jaay yére bi di wëndeel, gis naa ko de.
Gis nga ko, waaw kay, nee na lam yi la bëgg nga jëndal ko.
La lami siin la am yaay, mais am na yu ma indi de.
Eh, rafet na, macha Allah, lam yi rafet na, poobar yooyu.
Ñaan veer yi dangaa yéex a woote.
Damaa yéex a woote kay, man fu laa ko waxoon, dof boobu nga xamante ne du ma toppatoo dara ndax maay wujjam.
Fu nga koy wax, xam nga ni fu boo ko waxee perte nga fu rek, fu nga xam ne dara safu ko, moo ngi noonu génn na.
Daa day siisu, damay siis, damay fiire. Sànq envoyé na ma vocal, dama gis nga asanta, xaw ma nan la ko tuddeeti.
Indil naa la
Lekk gi nan la tuddati? Ne ma gis nga afghan, doo lekk afghan de. Ma ne ko sanaa ma bañ a dem.
Di nga dem de. Jëndal naa la greffage bu gudd.
Ah, laay lee la laaj, jëndal nga ma lu ma bëgg, wuyul Kumba Ja.
Sa teex nee na na bàyyi greffage di jàpp julli. Garaan dama wax dama koy wax maam.
Jëndal naa la greffage bu gudd yaay, greffage Bu njole bi ma jaay njole, jëndal naa la ci.
Bàyyi ko rek. daa iñaan. Ah, laay lee la laa, man boo ko waxee rek gëm naa ko. Waaw waaw, jàpp la jéeri borom nag ak meew. Yow nee naa la foo jaar yoon la. Foo bëgg a jaar sax Yàlla day ubbi buntu yëpp.
Déggal loolu.
Mi ngi noonu.
Eh, dégg nga ko, day dóor.
Bagage bari na de, ñaana ma Yàlla ma am xaalis julli gi ma jënd bagage bari na.
Dégg nga sa seex bi nee na damay dóor.
Kàlla.
Waaw maam tay jongo ma nga de, sa jinne bi ñëwaat na.
Kumba Ja nee na damay dóor. Neel kaar, neel kaar, neel kaar.
Yaay, bi may ñëw Dubaay, xam nga bi may ñëw Chine, problème ñoom Zal Mbay bee ma jàppoon, aw ma woon sax taat bu ma toogee, damaa jeexoon.
Waaw.
Ñuul.
Ndeysaan, ndeysaan, billaay ndeysaan, loolu ñëpp, àdduna ñëpp xam nañ ko.
Billaay, waaye léegi damaa am yaram, boo ma gisee doo ma xàmme.
Jeex na kon.
Boo ma gisee doo ma xàmme de.
Taay de yaa yor buzz bi.
Maam la, Maam la.
Buzz TikTok bi moom yaa ko yor, nan la bàyyi rek yow.
Greffage.
Greffage bu gudd.
Jëndal na sama yaay greffage bu gudd.
Yow mooy tere sama yaay greffage nga koy jëndal greffage, jox ma maam.
Baabu na kii à chaque jour ñu xeex.
Yow mooy tere sama yaay greffage nga koy jëndal greffage, waaye jox ma maam rek.
Sa yaay de ma ñaan greffage, jëndal naa ko greffage bu gudd.
Yow sama yaay moo koy tere sama yaay SB muuru mël fa rek.
Wala mu teg kol bu mu musóoru, jeex na, loolu rek laa ko léegi tey gaay.
Sa yaay de xam nga ni mënuloo ko dara, sa yaay rek.
Dama la laa bëgg ah, boo ñëwee.
Waaw.
Boo ñëwee ñu yóbbu ko Màkka. Màkka laa bëgg yóbbu sama yaay.
Ah, moo bëggul dem Màkka di. Sa yaay ren daa waroon dem, moom moo ne day bàyyi ba ci kanam.
Non, es bi pare na.
Moo ko wax de sama yaay.
Non, es bi maa ngi wax naa ak moom de, li may wax ak moom, es bi kay day dem moom.
Sa yaay de.
Es bi moom Màkka rek moo ko dese, mu dem Màkka ñëw.
Xam nga ni sax bu bëggee dem Màkka matu ko gàllax ndiko.
Loolu laa wax di, nee naa ko bu nee woon waaw rek ma dem.
Waaye maam, namu naa fuude fuu, namu naa ko.
Fuude génn na. Dugal WhatsApp génnaat, dugal WhatsApp génnaat, yéen a ngi écho.
Kii moo ko yokk, kii moo ko yokk. Dindi wàññi.
Nijaay moo woote, nijaay waa baax na. Nijaay, damay direct moo tax ma coupé la, damay direct. Yaa ngi dégg ah?
Yii moom jongo ma. Maam moom temps yi moom jongo ma.
Yaay, nijaay karona buntu kër gi.
Déedéet, ndox bi la ñuy xaar, ndox bi rek a des, bu ñëwee rek ñu karale ko incha allah.
Ndox bi ñëwagul.
Déedéet, moom rek la ñuy xaar.
Ana Awa?
Awa ngi ci kaw.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, xanaa namm la rek.
Man léegi ma ñëw, pare naa fii nii Dubaay, ay produit rek laa fi jënd, produit sirla yi may jaay ak yooyu moom dong laa fi jënd di pare naa.
Macha allah, bi boo ngay baxal laurier nag di ko naan, ndax temps yi coow li bari na. Baxalal laurier di ko sangoo ba set wicc.
Dangaa fàtte yaa ma ñaanal, sam papa ñaanal ma, man damaa ragal dara.
Waaw, moo tax ma ne la foo jaar yoon la. Mu teel a.
Teel a dang day ci dama. Dangaa kontaan ba mu doo wax. MSO waa.
Sama yaay bëgg na àddina, sama yaay.
Daa jékki-jékki rek dër xamatul lan lay wax.
Ah, man sama doom ji bu ma ko gisee damay kontaan, macha allah, barki sëñ Fallou Mbacke, Yàlla de bu ma bëggee dama bàyyi ak yow.
Yaay, li may indi ci ay bagage. Yaay, li may indi ci ay bagage, ñaanal ma Yàlla. Gis nga instant yi may wax sama dépôt ba 100 carton mi ngi fa, 100 carton, sama bagage yëpp a ngi ñëw par nànk naa. Xam nga lu may ñaan? Gudd fan ak wér gu yaram, Yàlla musal ma ci cat ak làmmiñ ba ma ñibbi Sénégal jàmm ak salaam. Jaay am.
Waaw, saa yu ma xëyee, saa yu ma xëyee loolu laa lay ñaanal. Nee naa la yow, nee naa la bul dem ci sëriñ, yow taloo sax dem ci sëriñ, ndax liggéey nga xam, teel a xëy guddee wàcc, car macha allah, yow ca karaw ca kaw ca kanam. Sama waxi démb mooy sama waxi tey ba keroog yomal xiyaam. Bu ma dee woon tey, Yàlla ne ma loo bëgg, ma ne ko bàyyil ma sama doom ji mu liggéey, ndax uuf na ma, uuf sama njaboot yépp, kenn taxawaaluwul, kenn xiiful, kenn marul. Kon gàcce ngaalaama jàpp la jéer, yow foo jaar yoon la.
Waaw.
Jeex na, luy problème bi?
Waaye kii xale bi
Waaw. Bañ na ko liggéey rek lañ sant, nee na liggéey leen. Am
Liggéey leen, def ci seen bopp. Ah, mag ju mel ne yow ku ko am day daw ba fattu de.
Waaw, gaynde gi moo royukaay. Moo am jom.
Macha allah.
Serigne Touba.
Ah, Yàlla baax na.
Kii nii, kii nii sama doomu yaay la, sama doomu yaay.
Jànku sooda bi la, jànku sooda bi.
Soora ban?
Maam
Sooda mel na sooda sa xarit.
Magu nijaay.
Waaw, jànkam bi la.
Ah, jantam bi la moo fa ñëw.
Moo fa ñëw, waa.
Yéen a ngi ci jàmm, noo leen def?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waa Fatou, xanaa na moo sa yaay doo wax.
Du man xool.
Fatou depuis de daa tiit. Daal yi ko wan moo tax daa tiit ba xamatul lu muy wax.
Yow Fatou, li ma la jëndal looloo ci gën a ndaw di tubaarkàlla. Yow li ma la jëndal ci ay bagage, sëñ Fallou li ma ko jëndal, jëndal ko abi sëñ Fallou, abi nga xam dama ko abi nag li ma ko jëndal abi dama ko jëndal ba jëndal ko ay verre.
Wala la princesse rek. Ah, kon ren nan laa dëbbaat dëkk bi ba mu nooy.
Ah, Fatou moom dina fekk ci julli gi incha allah. Xam nga moom bu ma jëndee fii produit moom moo gën a yokk a tax ma ñëw fi. Dama koy jëndal tisi, jëndal ko garniture. Garniture.
Waaw, yow kay.
Sama doom ji.
Ne ko nag rang
Waaye Alaaji Fallou Mbacke nag, Fallou docteur, docteuru gaa yi, borom na am mu am, borom du am da am.
Ma càmmiñal ma moom li ma ko jëndal bari na.
Waaw. Laay lii la laa sama jamaa boobu, sama or bi.
Waaw.
Ah, moom it mbaa pareel nga ko rek.
Ah, de ne tabaski gi kay ren incha allah bu ñu fi Yàlla bàyyi te ñu fekk te tal ko, damaa bëgg ñu tabaski en famille.
Ah, Yàlla baax na loolu moom, Yàlla dina ko def.
Ma defal la seel seel.
Nga kumba ja dugg ci waañ wi rek, jaagar jaagar, xuutar xuutari, wane lu mu mëne.
Kumba ja daa mën seel de yaay, Kumba ja daa mën seel de, Kumba ja mu seel rek.
Kumba maga ko yar de, Kumba da ngaa fàtte ne maama ko yar.
Maga ko yar, maa mën a seel.
Mën na de, mag la, mag la cos.
Incha allah ren bu may ñëwaat moom bii paa bu may ñëwaat Dubaay dama lay indaale.
Maam bàyyi ñu bàyyi Incha Allah rabbi su neexee Yàlla.
Waaw, yal na ko Yàlla def.
Yal na ko Yàlla
Yow daal ñu ngi lay ñaanal nga ñëw baas 3 fan bagage yëpp jeex si daraja yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Bu ñëwee sax man moom laay liggéeyal. Maam bu ma ñëwee yow laay liggéeyal, dégg nga?
Incha Allah. Incha Allah.
Laay liggéeyal.
Yàlla baax na.
Xale bu dëgër.
Maamu Ndaw, wuyu saa Touba bi, saa Touba nday kodd.
Nday Kod. Yaa ngi ci jàmm. Nday Kod.
Maam.
Saa Touba.
Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Waaye Alaaji Fanta bu sa ceebu yàpp bi gos na, damaa jooy ba wadd.
Yow munoo bàyyi Fanta bu bi ngay wax Alaaji Fanta bu.
Fanta bu mii. Ndeysaan, sunu Dubaay bi, sunu Chine bi nag ak a neex yaay, sunu Chine bi. Sunu Chine bi dafa neex.
Yéen kay laf cat. Laf cat, man de vidéo bu ma romb rek dugal, vidéo bu ma romb dugal.
Sunu Chine bi, non, sunu Chine bi yaay dafa neex. Yaay, fi ñu demoon moom il faut ma yóbbu bu ma ñëwee. Su ma ñëwee yaa Kumba Ja laay njëkk wutal visa. Fële ma fële ñu demoon noonu, foofu ma demoon noonu ci maag ñoom Fanta bu àjjana. Yaay, foofu mënu ma la, yaay, foofu xam nga nan la. Yaay de foofu xoolal, booy tëdd ba guddi jotee dafa mel ni genre grand théâtre. Nit ñi tëdd laa la, ku nekk ak sa lal. Yaay, dañuy jël benn écran plat daal di koy def fi ngay tëdd noonu, da ngay bës li nga bëgg mu ñëw. Waaw, bu fekkee
Ba pare maamu ndaw, maamu ndaw, dara rayu ma sa entraînement bu dee rayu ma Yàlla daa dee. Dama kaa enregistré, damay tëdd ba guddi xàqataay sa molay nga naan gag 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 gag.
Ay waay, Kumba Ja foofu bu la fa Yàlla yóbboo nga jooy ba Kumba Ja foofoo neex.
Mi ngi mel ne Yéen kay foofu moom wax dëgg Yàlla ba ngeen génnee da ngeen a set wicc di melax.
Ba pare yaay xoolal, da ngay sangu. Yaay, da ngay sangu 24 heures. Ba pare yaay xoolal, da ngay bës biton bi, bu dee jurgoon nga bëgg da ngay bës ñu indi jurgoon, jurgoon ñoo lay jurgoon de.
Kon foofu mooy àjjana ju
bopp nga bëgg dañuy ñëw wokkal la sa bopp ba nga nelaw. Yaay, bu dee bës tànk, bu dee bës ndigg, yaay loo bëgg dañ la koy defal.
Man bi nga xamante ne sama tànk yëpp a yàqu.
Ay yaay, àdduna bii neex na ba yàq. Man de damaa jékki-jékki yaay yuuxu. Damaa jékki-jékki saa yuuxu ndeysaan. Ay waay, yéen nit ñaa ngi dund, man maa dundul woon. Man pour man liggéey.
Waaye Maamu Ndaw nag bu may dem bii paa damay yóbbu sama sët yi, sama sët yi moom damaa bëgg ñu ñam voyage.
Ñoom dinañ dem incha Allah, bàyyi ba école tëj rek, mais da nga leen di njëkk a ñëw parce que école tëjagul. Yaay, jurgoon bi fee ak defar fi fee ne bës saate yële yaay, bis boo fa demee.
Bés de moom dina yàq machine yi.
Sama yaay xam naa dina gaaw dina lekk
Ay chinois ñu lay bës yaay. Ay chinois ñu ñëw di la bës, jigéen ñoo xam ne di la bës yaay ba nga nelaw. Yaay, bëgguma woon génn foofu yaay, dama doon man. Am na état boo xam damaa jékki-jékki saa bët samay rongan di jooy, ñu ne ma looy jooy, ma ne leen damay jooy.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ay Ñaa ngi dund, ñi am xaas Yàlla na leen Yàlla gën a may xaalis.
Ah, Yàlla baax na. Dund de barke Sëñ Tuubaa. Déggoo li ma la wax maam, ku la teree dund mi ngi dund lu neex. Fii àdduna la te àdduna Yàllaa ko moom, barke Sëñ Fallou Mbàkke. Par yenn saa yi da ngay génn dem defar sa yaram ba mu baax, fi mu ne yaa ngi ni jongoma ba yàqu. Waa Sénégal xamuñu sa jongo.
Yaay, loolu neexu sam papa vocal ma. Naan nee na bagage.
Naa la la.
Dama ne nee nga bagage ngay jënd. Maa ngi la gis nga nekk ci ay ndox. Ah, yaa ngi nekk ci ay affaire. Ma ne ko papa, barke Sëriñ Fallou du ma la tontu. Yaa papa mu ne ma ne ko bàyyil vocal yi, daaneelal vocal yi papa, du ma la tontu. Bu dee alal ji maa ko liggéey dem moom ko papa mu ne ma ne ko du ma la tontu.
Sama papa alal ji bëggul ko ci noonu, daa bëgg rek ngay gam-gam
Laqal.
Waxuma gat duur laa la wax.
Ñaan ko dégg naa la, ñaan ko sama doom bi du ma la fàtte.
Ñànk.
Maa wuyu njànko, njànko sa doom ji.
Dégg naa ko, du ma ko fàtte, moom lu ñuy liggéey.
Namu naa la de.
Yaay maa ko namu naa la de, ñaan ko ana papa daa.
Papa daa mi ngi ci suuf.
Ñu ngi ci suuf, dama jox ko papa.
Dama laa nam ba jeex.
Ba pare yaay, sunu bëñ yi ñu jël ko, sunu bëñ yi bomb su bomb sunu bëñ yi fa la yaay sama bëñ yi. Sama bëñ yi. Yaay, loolu neexul yaay, ay silip lañ lay jox, ay silip ngay sol. Boo simmee silip bi ñu jël fóot sànni.
Ay waay Fatou mu.
Waaw, maamu na Fanta moom sama doom ji kon lan la def?
Fanta bu mbabal lañ ko jox, mbabal, mbabal. Fanta bu naan da nga Fanta bu dof la yaay, maa ngi moom a yem. Fanta moom naan maam Ndiaye li neex na, ma ne ko Fanta li dafa neex.
Barki Sëñ Tuubaa, ba ma gëjee ree xaw ma ba bi lef saala, waaye reetaan naa bay jooy.
Yaay, bu ma ñëwee di nga gën a ree, ndax su ma ñëwee seen kër ga laay wàcc.
Ndeysaan, ndeysaan.
Su ma ñëwee néegu Fatou laa jëm.
Billaay, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam. Non, non, néegu Fatou du àjjana, sama néeg ngay ñëw. Sama néeg moom fan yi mooy àjjana Firdaws.
Kilim ba sedd na rek.
Laa ilaaha illallah, Maamu Ndaw su waxuma dara, waaye sama mat la bi Maamu Ndaw saa yu ma ci tëddee damay biddanti.
Sama yaay
Mat la 5 mètres. Ah waay waay, Njaaye, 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 desala tooma dara.
Sëriñ Tuuba.
Yaay ñoom nga sant de ku lay simbi.
Yaay jur na doom ju góor.
Yee.
Jigéen dafa mën a nii yaay.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla nee na góor baax na, jigéen baax na de, waaye.
Waaye doom ju góor, doom ju Jigéen ji jarta jooy doom ju góor billaay moo mat a jur.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, kontaan naa ci yow, macha Allah.
Rey naa la ba sonn. Nee na.
Ma ne damaa ree fi mu ne bay jooy.
Matelas bi daa neex de, sa matelas boobu.
Yee, man la bi xoolal, chaque jour midi laa yeewu Mamadou, damay xool ba ci yàgg ma ne ban heure jël, ñu ne ma midi, ma ne leen dinaa biddanti kay ndax mat la bi mat la 5 mètres musuma koo gis ba ma juddoo ba tey.
Dégg
Mais ba pare matelas bi dangaa fàtte orthopédie la, da lay maase.
Quatre cinq. Laa ilaaha illallaah, ma ne la bu ma sonnee ba tëdd ci laa day mel ne laa dan may maase laa yam day kodd day kodd nee na mat la bi moom ba mu juddoo ba tey musu koo gis.
Kon de yéen a ngi noos, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb dool man kay. Waaye kaay ma yëgal la, Njaaye dina la dóor ba nga tëdd. Njaaye boo gisee meuble boo ko jëndal.
Njaaye. Waaw, baax na, bëgg naa loolu. Njaaye sax moo ma war a dàqale, man loolu dama koo bëgg.
Waaw.
Di laay ndeysaan. Ah, Njaaye kay fu ma jullee dama koy ñaanal, barke sëñ Fallou Mbacke.
Meuble bu rafet laa ko jëndal ak ay photo yu rafet laa ko jëndal.
Yàlla may ko gudd fan ak wér tey yokk ko ba mu yëg ko ndeysaan. Barke sëñ Touba daa ñàkk ki ñaan.
Bilaay.
Ndax yar dafa fort te yar dafa metti, moo tax keroog émission bi dégg nga li ma ko waxal.
Lu baax li ko waxal.
Ma ne leen mënu ma koo fay.
Naa ko wooy lu baax li ko waxal.
Te àdduna du yàgg ba ma fay ko. Waaw.
Ñi ko ñaanal.
Ndeysaan. Man kay maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla may ko jàmm, may ko wér ak kàttan gu baree bari bari.
Amin, amin.
Ndeysaan, billaay ndeysaan.
Sa xol rafetul doo ko
Dëgg Yàlla bu dëgg neexee Yàlla rek. Parce que Serigne Fallou Mbacke moom moo ma xanaa xamoo, kaay ma waxal la yaay, jamono ji ñu toll su ma aw maag yow ñu boobu sa mbàjjan rek moo ma teree nelaw. Barki Seydina Muhammad, bis bu génnee korom bële bu ko génnee ba korog yombal xiyaam, damaa vocal nijaay wax ko ma ne ko nijaay, mu ne ma ne ko sama yaay toxu na de, ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, waaye man nekkuma ci jàmm, nekkuma ci salaam, ndax sa mbàjjan mais bu toxuwul duma nekk si jàmm.
Naa loolu.
Bañu ma nag ñooñu noonu nekk ci kër googu ñu fa nekk génn leen, ndax man damaa bëgg sa mbàjjan toxu, ndax sénégalais yi dañoo mën a wax te ñoom du ñu comprendre, ndax fii sa mbàjj sama moom sa mbàjjan ñoo ko waroon a bokk.
Moo tax keroog ci émission
Sa mbàjjan bi carrément foofu la fa sori, naa ko wutal ci koñ bi, ma wutal ko ci koñ bi. Léegi nag li ma bëgg mooy sa mbàjjan na jóge ci ñooñu nañu génn, sa mbàjjan day dëkk, ma dem defaral ko ba mu baax, ndax xam nga lu tax yaay, yar dafa fort te nit ñi dañoo mën a wax, te nit ñi lu ñuy wax yow doo ko fekkee.
Dëgg la, dañ naan tabaxal na nday ji bàyyi bàjjan bi te xamuñu.
Waaw, te sa bàjjan bëgg naa xolam sedd ci man, ndax mag la léegi, te bëgg naa tey ji Yàlla tere, Yàlla na yéex balaa Yàlla di ko jël, ma yóbbu ko màq, dugal ko fu baax, dugal ko fépp ba mu sant Yàlla, ndax tey lu ma am ci àdduna rek moom moo ma ko gënal nag, wax ko dëgg Yàlla.
Incha Allah.
Njaay jaata njaay surtout àll li ma gën a neex sama àdduna mooy yow nga toxu. Moo tax bi ma ñëwee fi, balaa may dugal sama conteneur bi, lalam laa njëkk a dugal Dugal armalam, dugal ko meuble laa ko dugalal, meuble fauteuil bu ne muut.
Dugal, waaw. Mooy dëgg, def nga li la war.
Orthopédie bu noonu lépp laa ko jëndal, wax ko dëgg Yàlla. Njaay jaata njaay, ndax tey nii ma mel ci àdduna yaay, moom moo ma ko def.
Moom la moom, barki sëñ Fallou Mbacke, billaay ndeysaan.
Yow tamit yàqoo ci dara, ndax nit yar na doomam ba mu màgg, mu nangu doomam ne ko carrément bu waree defal bàjjanam, mu ne ko bu ko defal. Waaye chaque jour bu yaa ngi sàq, yaa ngi ma naan del xool sa bàjjan, yaay del defal ci sa bàjjan. Maam Njaay, loo munti am si àdduna te defaloo ko sa bàjjan, moom zéro ñoo yam.
Dëgg la, ndax te mënuma koo fay. Yar rek dafa foor, maamu ndaw. Te Njaaye daf maa yàgg bëgg ndeysaan. Daf maa yàgg bëgg. Barke Seydina Muhammad, moom kay bu ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak moom ba ci kanam ak kanam ak kanam. Keroog fii émission bi wax naa ko ñoom càll ñoom ñëpp. Neneen seen yaay dafa baax, macha Allah. Doxul ba yàqu, waxul ba yàqu. Liggéey la xam def si njabootam.
Tey nii ma mel
Fu mu egg rek njabootam moo ko tardeel.
Tey nii ma mel nii moo ma ko def, moo tax fu ma dem damay Wax ko dëgg Yàlla.
Moo ko def si yow. Wallaay ndeysaan.
Moo ma jàngal nii ma mel yëpp nag, te roccuwuma ci dara, wax ko dëgg Yàlla. Di la sant nag yow bu baax a baax, di la wax Yàlla bàyyi la fi yow it ba ci kanam a kanam, ba nga fekke sa njariñu njaboot bi, ndax man dong duma sa njaboot, sa njaboot bi bari na. Ba jaa ngi noonu toog, sa deexa ngi noonu toog, awaa ngi noonu toog, te xam naa ne ñoom it ay jigéen ñu mën góor lañ. Tey bu lii ma mën nii di ko def, ñoom bu leen ko Yàlla mayoon it lii lañ koy defee, du dëgg?
Mu koy def, billaay ndeysaan.
Yow ba juba yow tamit Yàlla bàyyi la ko ba ci kanam a kanam.
Yow mii de li nga defal nii jomm la de, damay ñaan Yàlla faatu màgg ba defal la ko ci kàttanu Yàlla te dina am. Xaw ma sama ginnaaw, xaw ma sama kanam, waaye ñoom ñëpp dinañ la yor ni nga ma yoree nii ba ma bég kontaan. Ñoom it dinañ la yor ba yóbbu la màkk, yóbbu la fépp foo soxla, sa doom yi dinañ la ko defal, ndax li nga ma defal, barki sëñ Fallou Mbacke, bu fekkee sa doom yi duñ la ko fay, Yàlla bu ma fekkee. Li nga defal sa yaay rek noonu la la say doom di fay. Incha Allah rek Fatou mii chaque jour loolu laa koy wax.
Nee naa ko gis nga li sa yaay am te gis nga fi ma teg, xiifu ma, maru ma, raflewu ma. Kon yow it ëllëg boo màggee ak loo mën a def ni ma sa yaay defal, yow it na nga ko ko fay ba mu mat sëkk.
Dëgg la. Moom tamit borom xolu jamaa la. Borom xolu
Ndeysaan.
Dimbalu di yaay.
Dimbalu ay mbokkam.
Am nit am na nu la gaañ te toppatuwul ay fameem.
Dëgg
waaye xale bi yar yooyu yaay royukaay. Kuy baax ci yow lay rootee baax.
Ndeysaan.
Barki Cheikhul Khadim, borom xolu jamaa, borom xolu raf, borom xolu or bi.
Yàlla baax na. Yal nañu Yàlla lafal cat rek.
Am ngeen gan gu mat gan, seen gan gi kan la?
Aka mat gan kii de day ku bañ a da koy reetaan bay bërëgu.
Waaye Kumba Ja daf may, Kumba Ja daf may reetaan rek.
Ah.
Maam Kumba Ja daf may reetaan rek.
Kumba Ja imbécile la de, noonu lay def.
Loolu lay def di doomee raam di dégg ma sa deexee na, sa deexee na yaay. Li ma gën a bett mooy Kumba Ja da ngay am problème bu lay reetaan.
Da ngay am problème ñëw fi di ko jooy, sama yaay sa day jooyaale ndeysaan, waaye xuma Kumba Ja day
Day xaqataay mel ne dafa dof, loolu lay def de.
Aji Maas looloo taxoon mu di ma mere de. Aji Maas suñuy àndee rek bu amee problème wala mu nekk ci jafe-jafe rek may xaqataay. Aji Maas naan maam Njaay sax naw la kenn du ko def nii, waaye ba mu demee ba xam ni nii laa mel, mu naan yow kenn mënu ku la mere di dina la baar saw si nii nga mel.
Dana la bàyyi, noonu lañ mel de, suñu famille moo mel noonu. Dangay am naqar sax di ree, loolu la ñuy Yàlla bindee. Léegi nag su ko defee nit ñi dañuy defee de dangay mokke te fekk ma koy woo de ci sa jikko la, noonu lañ mel. Ah Ndiaye, bàyyi ñu bàyyi la nga eggale sa direct bi. Macha Allah, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam, Yàlla boo gis dara loo ragal, te yal na Yàlla leeral yoon yépp ba loo indi mu jar ci kàttanu Yàlla, ci dooleem, ci mën-mënam. Képp ku indi sa bagage rek yàlla nga ko jaay ci kàttanu Yàlla ak dooleem ak mën-mënam.
Na nuyu ñu fuu dof, namu nañ ko fuu, namu nañ ko.
Moom namu naa ko.
Kumba Ja fu nee na daa dem ci entraînement ba, damaa ree ba sonn.
Ay waay, fuu ak yéeli ndaw yi yaa ngi fuu da xaw ma ku tane Maodo entraînement.
Waaw, baax na, ci kanam xaaral ba génn leen kii dañoo neex. Ndeysaan, ni sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur comme ni ma ko waxee woon. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Donc nii ñuy def nii daf maa neex, dama ko yàgg rêvé bi ma nekkee xale. Donc dama ko daan wax chaque jour bu Yàlla sàq, gis nga nit looy ñaan ci àdduna loolu la la Yàlla di defal. Looy ñaan ci àdduna, barke Seydina Mohamed laa la giiñal. Man gëm naa ni Yàlla sunu borom am na, te man gëm naa ni Yàlla sunu borom mooy kun fa yakun. Barke Seydina Mohamed, depuis ma nekk xale, damaa nekkoon xale, nekkuma ak sama yaay, nekkuma ak sama papa, ma nekk ak sama bàjjan. Ñu yar ma nag yar bu baax, wax fa dëgg Yàlla. Man donc awma loo xam ne dama koy fàttaliku ci sama yarin rek di mer. Awma loo xam ne dama koy fàttaliku ci sama loo xam ne man dañ ma koo def sama kër bàjjan rek mu dokk lu ma naqar. Lépp luñ ma mës a def lu ma neex la, parce que donc dañ ma daan dóor, mais ndakate dañoo bëggoon ma baax, parce que xale bu nekkee ci kër dañ koy jubbanti. Yaa ngi dégg? Mais dama daan ñaan chaque jour que Dieu fait, Yàlla na ma Yàlla booleeg sama famille. Dama daan ñaan Yàlla, Yàlla naa dem ba jël sama famille ñëpp boole leen ci benn kër. Gis nga li ma doon ñaan, ma chérie, loolu la ma Yàlla defal. Barke Seydina Muhammad, man damaa nekk xale am jom, damaa nekk xale ndog nag mun tawee sax am naa ay passé yu metti yoo xam ne tey bu ma ko nettal. Gis nga Awa Balde, émission bi mu def génn, ñépp la ko defal. Man am naa sama xeetu, man am naa loo xam ne maa ngi ko denc te mënuma koo wax sénégalais. Te pourtant waa sénégalais dañ may commentaire ne Mame Ndiaye Savon ñun ak yow amuñu nëbboo, Mame Ndiaye Savon ñun ak yow benn lañ. Ma chérie, ak ñoo am nëbboo, du lépp laa exposé. Am naa loo xam ne tey barke Seydina Mohamed, Awa Balde dafa def émission, defal ko àdduna, defal ko ñun jigéen ñëpp. Mais man noonu laa amee lu ma naqari, am samay déception yoo xam ne tey bu ma ko nettali woon àdduna bi yëpp, ñëpp jëru seeni loxo du yuuxu. Waaye da nit Youssou Ndour da koo way, àdduna nit day am lu muy desal, nit day am lu muy desal bu biir privé. Donc dama am sama biir privé mu nekk nag samay passé yu méttee méttee, mu ma dund mu metti. May ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla nekk xale am jom, am fulla, am fayda, am personnalité. Ma am ndog-ndog yu metti nag, yu metti dal ma, yu méttee metti dal ma, waaye teewul ma am fulla ni man femme brave laa, man damaa war a am jom, wala man damaa war a am fulla, man damaa war a am personnalité, gëm sama bopp. Tey may ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla. Première kër gi ma ñëpp a tabax, sama famille laa fa dugal. Te moonte da ngeen di dégg Mame Ndiaye Savon dafa bëri tiitar, Mame Ndiaye Savon day fen, li muy wax du dëgg, Mame Ndiaye Savon amul dara, Mame Ndiaye Savon. Donc ñiy wax loolu dañoo xamut. Ma chérie, man kër gi ma njëkk a am, man Mame Ndiaye Savon, sama famille laa ko jox. Imaginel ku tabax quatre appartement, quatrième étage, dëkkoo ci benn, nga jël ko jox ko sa famille. Joxuma leen ko pour manquer de, joxuma leen ko pour ñàkk fayda, parce que loolu laa doon ñaan Yàlla.
Man tey dama doon ñaan Yàlla sama yaay ma yëkkati ko teg ko ci kër, mu jël njabootam gépp uuf leen, parce que sama yaay musul dund bànneex, sama yaay musul dund loo xam ne rek bànneex la. Te damaa nekk xale daan gis lu muy dund mu metti lool, ma am jom, am fulla, am fayda, takk sama ndigg lii. Ma chérie, li ma naan man Mame Ndiaye Savon di nga ma séntu ci gaalu xaj de, waaye doo ma ci fekk may lekk. Man li sama ginnaaw laay réccu, mais li sama kanam léppay baax. Man ba ma tasee ci sama kër jëkkër ba tey ba jóge fa, pas de góor, pas de pas de taxawaalu, pas de lu bon. Man bi ma jógee sama kër jëkkër ba tey, ku ma tegal bu dee kaamil rek la nit la jullit war a jàpp ba set, jàkkaarloog Yàlla ak yonent bi, teg ci sa loxo, ma teg ko ci sama loxo. Man mujjantalu góor bi ma mus bu ma mujjee nekkal sama jëkkër la, man Mame Ndiaye Savon. Moo tax lu ma waay wax safuma, lu ma waay wax naqariw ma, parce que man damaa xam sama bopp, xam ki ma doon. Moo tax sama doom dama naan ko chaque jour: xamal sa bopp, xam ko doon. Bi ma nekkee xale, ay ndog-ndog yu metti dal na ma, ay ndog-ndog yu méttee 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 métti dal na ma. Waaye gis nga li sama ginnaaw laay réccu, mais li sama kanam léppay baax. Gis nga, sénégalais yéen laa bëgg pour ngeen comprendre ba ne gis nga nit am na yu metti yu lay dal, folie de jeunesse. Waaye gis nga boo jógee ci sa folie de jeunesse, na nga am fulla, am fayda, am personnalité, am tonalité, ba loo bëgg a faj faj ko, ba loo bëgg a def def ko, ba loo bëgg a faj faj ko. Gis nga man sama première kër gi ma tabax biir Pikine laa ko tabax, fi ma juddoo, fi ma yaroo, fi ma màggee, fa mu mettee fa laa ko tabax. Rij fa sama ndey mu toog quatrième étage, dëkkuma fa benn. Xam nga lan moo tax dëkkuma ak sama ñoom yaay? Pourtant man damaa génn luye ji. Xam nga lu tax dëkkuma ak ñoom? Tey Kumba Ja sama raq la, Awa sama mag la, Vërali sama mag la, ñi ci des ñëpp samay raq lañ. Man Awa dongu moo ma mag, Kumba Ja man maa ko mag, Kumba Ja moo topp ci man. Xam nga lu tax dëkkuma ak ñoom? Du ñàkk kilifa, du mbal, du bëgg a nekk ci lu la neex. Xam nga lu tax dëkkuma ak ñoom? Kër gi man maa ko moom. Xam nga lu tax dëkkuma fa? Damaa bañ dëkk fa ma xool leen benn bët, ñu foog ne kër gi li ma ko moom moo tax ma leen di xool benn bët. Damaa bëgg ñu leesewu, damaa bëgg ñu firi, damaa bëgg ku ci nekk nekk ci jàmmam ak salaamam. Loolu moo tax mu tabax sama kër, jox ko sama ndey, samay rakk dëkk fa. Barki Seydina Muhammad. Ndax tey jii boo dëkkee ci kër ga, soo leen xoolee benn bët, dañuy foog ne yow li nga moom kër gi moo tax nga xool leen benn bët. Soo leen defee benn waxee benn wax wala nit def dara nga ne ko lii ak lii, day foog ne yow li nga moom kër gi moom moo tax. Loolu moo tax dama leen a bëgg a jàmmal, tabax kër teg leen fa, rig leen fa, di leen jox ñu lekk, di leen jox mu naan, ndax sama famille lañ. Tey li ma naan mbalitu mboq amul, mbalitu sànni mboq amul. Tey sa raq lu mu mënti mel ci àdduna sa raq la, sa yaay lu mu mënti mel ci àdduna sa yaay la, sa mag lu mu mënti mel ci àdduna sa mag la. Te tey lii ma am, ñaan naa Yàlla ñoom ñëpp am ko ci àddina. Àdduna dara xëyul rek sotti. Àdduna bi ñu nekk dara xëyul sotti. Nit dangay def tempo tempo, def nànk nànk. Nit loo def ci àdduna tempo tempo, nànk nànk, soo ñaanee Yàlla, Yàlla may la ko. Te man doom ju am jom laa, doom ju am fulla laa, doom ju am personnalité laa. Ku bir na ñi may séntu ci gaalu xaj duñ ma ci mës a fekk may lekk. Ndax xam nga lan moo ma sonal? Deret du diis. Man Mame Ndiaye Savon, deret du diis moo ma sonal man. Gis nga man lu sama moroom naan su subaa ma def ko, su ma yeewoo def ko. Man damay xëy di liggéey suba ba jant soow, soxlawu ma lekk, soxlawu ma naan. Su ngeen gisee sama chaîne bi ma dem ànd ak samay nawle dem di sangu jeeg di def lii, parce que daanu ma ko def, daanu ma ko def. Man damay liggéey pour sama njaboot, damay liggéey pour sama nday, damay liggéey pour sama baay. Man su ma leen tegaloon sama vocal yi ma sama papa vocal, barke Seydina Muhammad, nga ne ma Mame Ndiaye Savon, ma ne la ah, nga ne ma bul dem ci sëriñ, bul tàllal, bul wut wasi la. Man Mame Ndiaye, man li ma sama papa vocal barki démb, su ma leen ko tegaloon, barki Cheikhul Khadim, ngeen ne ma bul wuti sëriñ, bul wuti wasi la. Sa papa nee na ma ma fekk ak ma bañ a fekk sa ginnaaw bandang. Maam Ndiaye, jox nga ndey mu lekk, jox nga baay mu lekk, jox nga mag mu lekk, jox nga naan ma maam mu lekk, mu dund ak ma fekk doo torox. Man ku may séntu ci gaalu xaj doo ma ci mës a fekk may lekk. Moo tax lu ma teg Yàlla def ci Yàlla, lu ma def Yàlla def ci xéwal. Dangay gis nit ku ñëw ba ci yow, xamoo ko, xamu la, mu ñëw ne la Maam Ndiaye, nga ne ko am, mu ne la ñaanal ma. Ma ne la yow lu ma lay ñaanal? Nga ne ma ñaanal ma, ndax bis boo ma ñaanalee lii may dugg Yàlla defal ma ci barke. Barke Seydina Muhammad, damay doom nag doom ju baax, doom ju dul toroxal ndayam. Moo tax gis nga bis biñ ma tuumalee ma dem xew di xeex ci xew bi, lii moo taxoon tey, ndax damaa dem xew, damaa nekkoon doom joo xam ne damaa sonn ci sama ndey, doon doom joo xam ne damaa sonn ci sama baay, doon doom joo xam ne damay daw njaboot rek. Tey nga dem ci xew ñu lay humilier naan la dangaa toroxal sa ndey, ma faj ko ci saasi, ndax man duma doom juy toroxal ndeyam, man doom juy tatangal ndey laa.
Man doom ji bégal nday laa. Gis nga sama bàjjan ak sama yaay mii, lu ma am dama leen koy defal. Sama vocal yi ma yónnee sama nijaay bi yor sama kër yi, soo leen ko déggoon tey da ngeen naan Maam Ndiaye Savon yaa gore. Sama yaay dafa tux, ma xool sama yaay di sinap, samay rakk di sinap, ma tourné rek, sama xel dem fi ma bàyyi sama bàjjan ak ni mu mettee, sama xol bi daw, sama yaram daw. Ma woo sama nijaay téléphone, ma ne ko Pape Aw, mu ne ma ah, ma ne ko sama yaay tuxu na de, kontaan naa, samay rakk tuxu nañ de, ñu ngi ci bonne condition. Mu ne ma, ma ne ko waaye lu ma am ci àdduna, mu ne ma ah, ma ne ko sa mbàjjan bii moo ma ko gënal, te fee mu nekk bu fa jógewul bugguma dara sama àdduna. Pape Aw ne ma carrément Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma yaa gore. Vocal ma ne ma yaa gore, ma ne ko gorewu ma, mu ne ma, ma ne ko ndax su ma gore woon, mu ne ma ah, ma ne ko sama bàjjan du toog fii, li ngay wax waxuma ko fi ma wutal sa mbàjjan, mu ne ah, ma ne ko dawal nga prévenir ñooñu pour ñu génn, sa mbàjjan day tox. Man bi ma ñëwee siin gi, sama yaay tuxu na ba pare, damaa dem rëqal sa mbàjjan, nuñ koy waxee, meuble bu mel ni jàmm, ndugal ko, nuñ koy waxatee sax, photo yu mel ni jàmm, ndax mu tuxu balaa tabaski mu meubleel ko. Tant que defuma ko, su ma liggéeyuma dara ci réew mi. Sa mbàjjan tant que fee mu nekk jógewu fa, liggéeyuma dara ci réew mi. Man njaboot a tax may daw, man dara taxul may daw. Man bokkuma xale yi léegi si danga yor 1 million rek wéeru. Man jour bu ma Yàlla mayee 5 millions ci jour bi, jour boobu laa gën a mën a ñaan Yàlla suñu borom, ndax damaa njaboot. Man ni ma man yéen da ngeen di liggéey pour seen ndey wala ngeen di liggéey pour seen baay. Man ñetti waajur laa am, ñetti waajur. Man boroom ñetti waajur yi laa. Man sama bàjjan mooy sama waajur, sama yaay, sama papa. Man ñetti famille laa am, ñetti famille, ñetti famille ñoo tax nekkuma nit. Man li ma am bu doon maak sama doom yi dong, bu doon man li ma am maak sama doom yi dong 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 dong, barki Seydina Muhammad, su ma neexee ma wéeru. Waaye damaa gore, damaa gore, mënumaa tourné gis sa mbàjjan fi mu tëdd wala fi mu toog kër famille, déedéet. Balaa maa gën a am lu ma neex, sa mbàjjan dugg ci këram ba nekk ci jàmmam, ba ma xam ne sa mbàjjan nang ci jàmmam, su boobaa boobu laay féex. Man njabootama tax di daw guddi, njabootama tax di daw bëccëg. Man ñetti njaboot laa am: sama famille yaay, sama famille papa, sama famille bàjjan. Ñooñu rek a ma sonal. Bu dul woon lu ñoom ñetti famille yooyu, suñ ma leen limaalewul woon, bu dee man ak sama doom yi rek, sant naa Yàlla, julli ci yoon bi, wéeru naa. Kon damay liggéey lu ma mën a liggéey, liggéey ko, lu ma mënta liggéey, wéeru. Ndax kat awma dara de, waaye Yàlla may dama lu may suturloo as tuut, loo xam ne tey ji bis bu ma dee woon, sama njaboot gi dinañ ci mën a dund. Waaye ñi may bayal moo bari. Di ñaanal képp koo xam ne rek dangay daw ndax waajur, dangay daw ndax sa kilifa, Yàlla na la ko Yàlla yombalal ci darajay Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ma chérie, heure bi mu ma daan fekk ma sa nga may dang dangi di dang dangi guddi, di dang dangi bëccëg. Tey mi ngi ma fekk ci avion yi, may daw ko dem dëkk bu ma bëgg a dem, dem fa. Waaye mbaa xam nga ni Maam Ndiaye Savon li mu liggéey ci réew mi, leen rek moo ko may, muy fulla, fayda, personnalité. Man sama xaas mën na tabax jumaa, mën na tabax jàkka, ndax moyuma ko. Barke Seydina Muhammad laa la giñal, billaahi wallaahi wal kitaabi, bu dee alal ji ma Yàlla may mooy naa ci un franc, Yàlla na laq ba jeex. Man alal ji ma Yàlla may dama koo liggéey, mooyu ma ñaar dërëm ci li may liggéey. Barke Seydina Muhammad, du góor gu mën a taxaw ni moo ma ko may. Damay liggéey ba am ko. Dërëm la commencé, 2 dërëm ba 4 dërëm ba 5 dërëm ba 6 dërëm. Man àddu yaag ngoyaan du ma ci lekk dagan na, ndax maa yaayu Serigne Fallou, barke Serigne Touba. Gis nga réew mi ñu ne ku liggéeyul perte nga. Lu góor di mbayee Yàlla bu ma ko am. Man lu góor di maye, man lu góor di la may Yàlla bu ma ko am. Man Maam Ndiaye Savon, man lu ma liggéey, lu ma man Maam Ndiaye Savon lu ma liggéey mayut bëgguma ko. Man damay xëy di liggéey guddi ba jant soow. Man te damay voyage, damay ànd ak fu lu nekk laay dégg, ay Maam Ndiaye Savon, ay fu ay lii ak lii. Gis nga benn wax ma wax leen ko, fu da koy wax te ngeen du ma ci bàyyi xel. Mu ne waaxum gaynde xajut ci pantere. Te maam waa xaw ma nan la koy waxee ba bamtu ko, bu ko nit ñi waxee su ma nee dégg nga li ko nit ñi di wax. Mu ne gaynde bu yabee bukki ca doxin galax. Man ma chérie, man sama dignité ak sama personnalité mayu ma may def yëfu ñàkk fayda. Man su ma neexee fanaanu góor gu ma neex ci biir nag, su ma bëggul nga laal ma dooma laal. Loolu Yàlla may na ma ko, fulla googu ak personnalité googu. Mais Sénégal laa gis dëkk boo xam ne dañuy gis as gor di ko tuumaal, di ko tuumaal, di ko tuumaal, di ko tuumaal. Waaye man donc da nga may tuumaal, waaye la nga may tuumaal doo ma ci mës a gis. Man la may la nit di wax Munoo wax a wax man ba ma jëfe ko. Man xam nga lan moo ma sonal? Dignité ak fulla ak fayda ak personnalité. Gis nga bi ngeen dalee wax seen wax ju ñaaw ba tey, du ngeen ci teg seen bët ba koroog yombal xiyaam. Man time is money. Man liggéey moo ma sonal. Man time is money. Man damay xëy suba ba jant sow di wut lu ma am. Man bu xale yi di tëdd di nelaw, maa ngi réfléchir. Bu xale yi tëdd pour bëgg lu ñu lu bu xale yi di taxawaalu, maa ngi réfléchir pour man lu ma am, pour dimbalee ko sama ndey jële toog, pour dimbalee ko sama baay jële toog. Di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak.